Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki Wa Shamsu TV ñi ñuy déglu, ñu ngi leen di nuyu, di fàttali suñu bopp, di leen fàttali gis ni comme dañu nekk ay jullit, mooy nañu góorgóorlu xam suñu farata, xam suñuy sunna, xam suñuy mandubaat. Farata nag bi ci ëpp solo mooy farata bi lay ommat yóbbule ci julli ba sa julli mën a baax. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla lim ko jox julli moo ci gën a foor. Mais julli it dafa am yoon yi nga koy jaare pour julli war a mën a baax. Dañ lay wax ni bala ngaa julli na nga fexe ba tàqale ko ak sobe. Sobe nag mooy bi ñu lay wax ni nanga ko waajal, mooy tuur ndox wala nga dem wanag. Soo tuuree ndox, ndox moom mu génne ci yow bi nga koy naan moom du sobe, mais bu mu duggee ci sa biir ba war a génn sobe la. Fu mu la laal rek boo ko julliwaalee sa julli du dem. Léegi nag bu dee xale bu góor wala ku góor mën na julli ba pare te fekk ànd naag sobe, ndax fi nga war a boo tuuree ndox war nga xaar lu tuuti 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 20 minutes. Mag ñi dañu ko daan waajal, bu ñu nee waxtu wi des na lu mat 30 minutes ci lañu mag ñi daan jóge nii waaj leen. Suñu waajee ki war a tuur ndox tuur ndox di baagante. Mag ñi dañ ko daan, ñi ko jekku dëgg-dëgg dañ ko daan utal mbubb spécial, xam ne mbubb moomu sax duñ ko yóbbaale ci wanag wi. Xam nga mbubb moomu duñ ko julliwaale, mbubb wanag kese la. Bu ñuy dem ci wanag wi mbubb moomu la ñuy sol. Bu ñu tuuree ndox ba pare danañu wisu, ñu baal ma nag ci wax ji. Suñu wisoo danañu xaaraat lu mat 20 minutes, fekk ñu ngi yore mbubb moomu, ñenn ñi dañuy doxante di jaabante. Suñu demee lu mat 20 minutes fekk ngóora gi delluwaat na. Bu delloo raakool bi li tag ci diggante bi naq bi ak bopp bi, li fi tagoon dafay wàcc ci deuxième coup bi. Bu wàccee ba wàcc, ñu daal di dem ci wanag wi, ñu xool ko gis ni kat affaire bi wàcc na, ñu daal di siw raxas ba mu set wecc, ñu doog a dem jàpp. Su ko defee nag soo jàppee ba pare, faratay njàpp ñu bare xam nañ ko, mooy nga éene ni fas naa éene jàpp, fas naa éene jàpp. Éene mooy première farata ci njàpp. Su ko defee nga raxas sa kanam, farata la. Raxas sa loxo ba ci sa ay coonco, farata la. Masaa sa bopp mu dem, farata la, mais dikk bi moom sunna la, mais dem bi farata la. Nga raxas sa ay tànk ba ci say dojoor. Yii mooy juróom ñaar, maanaam mooy juróom yi nga xam ni moom farata la. Mu des nag lan ak addalku ak alfawru. Addalku mooy ngay bomb bi ngay raxas farat cër yooyu, da nga koy bomb bu baax, loolu moom lañ tuddee addalku. Mu des alfawru. Fawru mooy mag ñi nag dañ ko firee gaaw, mais fawru mooy boo xasee bay jàpp doo dugal dara ci njàpp mi lu dul njàpp kese kese kese. Lii mooy farata yi. Boo paree nga def ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kon léegi jàpp nga ba pare, su dee waxtu wu mënti doon Nga ñëw liqaamal ko. Liqaam farata la, maanaam sunna la ci góor, sunna mu ëkkat la moom liqaam. Su ko góor gi teyee defu ko, dañ koy bindal bàkkaar. Du yàq julleem nag, mais su góor gi su fekkee moom moo lànk bañ a liqaam ci julli gi, du yàq sa julli, mais dañ lay bindal bàkkaar. Kon góor moom amul tolérance, il faut mu liqaam. Su dee jigéen nag am na tolérance, jigéen même bu liqaamul islam du ko ko toppee. Su ko defee kon loolu ñu xam ko. Dëgg la, nit ñi nag li ñu bëgg mooy ku def nangam da nga am wërsëg, ku def nangam da nga, te nag ñun fii dañ fi jaar, dañuy gëm ni fii dañ fi dëkkuñu fi, dëkkuñu fi. Fan lañu dëkk ëllëg ci àllaaxira? Foofu nga xam ne fa la ñuy fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabaam, fekk fi suñu mag ñu baax ñi daan jàngale diine. Bu ñu jógee fii jëm barzaq, bu ñu texee ñooñu la ñuy dundal ca àjjana. Kon defe naa ni yoon wi ñu fay mën a jaar pour dem fa dëgg-dëgg, bu ñu jël wërsëg bëgg ko ba fàtte loolu, ndax suñ ko fàttee rek muy musiba ci suñ diggante ak suñu borom subhanahu wa taala. Su ko defee nag, bu Yàlla dogalee nga jàpp ba pare nga julli. Julli am nay farata, te dañu wax ni al islam at taqlidiya, taqlidiya mooy toppandoo. Kon kii julli, surtout nag ki nga xam ne dafa am imaam te du éene ànd ak imaamam, ndax imaam bi moom amul droit ni fas na éene jiite mbooloo mi, imaam bi santuñu ko loolu. Mais ki ci ginnaaw imaam moom fas na éene ni fas naa yéene roy sama imaam. Te ñu bare dañuy ñëw rek ni allahu akbar kàbbar. Te nag problème bi ñu war a sonne dëgg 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 mooy julli, ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na bu nit ki balañ koo def dara dañ koy laaj naka digganteem ak julli. Su julli baaxee mu raw, bu julli baaxul nag dana am problème digganteem ak boroomam. Imaam nag ci ñeenti béréb kese lañu sant imaam mu jiite, maanaam mu éene jiite mbooloo mi ñeenti julli kese. Mais bu dul boobu imaam du jiit, maam dafay fas yéene julli rek ñu roy ci ginnaawam. Ban bu dee imaamu juma, il faut dana ni fas naa yéene jiite mbooloo mi, su ko deful jumaa ji yàqu na. Bu jumaa ji yàqoo nag te mbooloo mi ñoom yëguñu ko, kon yàquteeg jumaa ji ci kaw imaam lay dal. Ñi ci des te xamuñu ko, Yàlla daf leen di baal ak seen yéene bu rafet ak seen ak yërmandeem. Imaam bi yàq julleem benn xëy na xamu ko wala mu fàtte. Moo tax imaamu jumaa ala kulli xaal jiite jumaa fokk imaam bi dana ne fas naa yéene jiite mbooloo mi ci sama ginnaaw, bu ko deful mu jumaam yàqu. Mu amaat beneen boo xam ne imaam dana yéene jiite mbooloo mi, muy salaatu istixlaaf. Salaatu istixlaaf mooy imaam bi mi ngi jiite, mais ci biir julli gi imaam julleem yàqu na. Imaam bu julleem yàqoo ci biir julli dafay xëcc kenn ki nekk ci ginnaawam mu remplacer ko. Looloo tax ñu bëgg ci jàkka ji ñii nekk ci ginnaaw imaam nañu nekk ay boroomi xam-xam, ndax su fekkee amuñu xam-xam, su ilimaan yàqulee maanaam mën na la xëcc nga daw, te fekk dafa lay xëcc fekk non jullee ma yàqu ñëwal. Bu dee ko xam nag su ko imaam xëccee dafay ñëw moom itam pour taxaw taxawaayu imaam, imaam dem réparer moo xam li tax julleem yàqu, imaam dem ci loolu. Yéen ñi fi des nag ngeen topp ci imaam bu bees boobu. Imaam bu bees boobu bu ñëwee il faut mu éene jiite mbooloo mi, bu ko éene wul rek julli gi yàqu. Muy ñaar. Bu ñetteel bi muy salaatul jamii, jullik boole. Maanaam nit ku waroon a tukki war fi jógee France wala mu war a dem Màkka, te waxtu wi dana ko jot ci yoon wi, te mu or ko ni moom ci biir avion bi du mën a julli, su boobaa mën nañ koo may mu daal di def salaatul jamii bayna salaatayni al mushtarikatayni, ñaari julli lu mel na timis ak gee wala lu mel na tisbaar ak tàkkusaan. Su ko defee fuqaha yi natt nañu ko, su ko óoree ni moom bu déparé Balaa muy àgg fa mu jëm, waxtu wa ca kanamam dana, maanaam waxtu wi dana paase. Su ko defee kon may nañ ko mu julli ñaari julleem, tisbaar ak tàkkusaan, mu boole leen. Kooku su fekkee dafa jiite mbooloo, moom imaam boobu dana ne fas naa yéene jiite mbooloo mi. Su dee timis ak gee itam, imaam dana ne fas naa yéene jiite mbooloo mi. Kon ñetti julli moom laa waxagum. Ba ko ñeenteel mooy bareetul, muy salaatul xawf, mooy julli xeex. Buñ nekkee ci guerre bi, su boobaa imaam bi buy jiite mbooloo mi, imaam dana ne fas naa yéene jiite mbooloo mi. Ñeenti julli yooyu ci la imaam di yéene jiite mbooloo, mais bu dul boobu imaam jiit, maanaam yéene mbooloo waru, yéene jiite waru ko. Maa moom bi ci ginnaaw imaam nag ak moom julli gu mu mën ci doon, moom buy kàbbar dana ni fas naa yéene roy sama imaam. Am na nag aj ci fuqaha ñu ne ah waaye de bu deful loolu julleem yàqu na. Kon nag ñu gis ne ndekete problème mu jullit yi, seen diine ji li muy xajam xajam xajam, li ko gën a xajamal pire mooy ñàkk a xam naka la ñuy jullee, règlement julli dëgg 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 moom la ñu xamagul. Ndax alquran moo ni inna salata tanha anil fahshai wal munkar wala zikrullahi akbar. Mu ni julli dafay dindi alfahshaa nag. Saa su li ëpp ci alquran su waxee fahshaa rek njaaloo la. Moo tax ma ni képp kuy julli ba pare di njaaloo, na jàpp ni julleem moo baaxagul. Kon moom bàkkaaru njaaloo bi def na ko gaamee, dafay wax ni lan moo tax may julli di njaaloo, kon sama julli baaxul, ndax Yàlla nee na kuy julli du njaaloo. Su ko defee nag nga doog ni waaw, est-ce que julli gi ni ma ko defee noonu la? Ñu ne lu tax? Yow yi nga yëg ni bàkkaar bii ma def nii kuy julli waru koo def. Ca juumuma, bu fekkonte ne njuumte la, mais juumuma, maa ko tey ci sama bànneexu bakkan, kon sama julli gi baaxul. Kon nga gis ni comprimé bi ñu Yàlla jox muy julli 5 fois par jour, bis bu jot suba nga jël benn comprimé, benn comprimé. Kooku médecin bi liggéey garab gi te xam nit ki moom moo xam sa jàngoro, te mooy loolu soo ko dee def sa mooy Yàlla yi dafay effacé wu. Kon su fekkee yaa ngi koy def ba pare tey mooy Yàlla, jàpp ni yow li nga def baaxul, ndax médecin bi Yàlla mooy médecin bu xam nit, bind ko, defar garab ni garab gi lii la lay fajal, nga di ko jëfandikoo te garab gi fajewul, yow yaa juum, mais Yàlla du juum. Kon Yàlla nañ Yàlla jàppale. Mbokk yi, boo ngeen gisee ma ñu def nii léegi li xew, damay xool sax internet bi, damay xaw a rus, damay Yàlla xam na ko. Sëriñ bu taxaw naan nii di jaay maqaama, damay def nii. Gis nga bépp sëriñ bu la ciy wax naan damay faj aajo ak faju aajo, Yàlla rek ko man. Yéen nag, yéen na ma Yàlla baal, ñeme wu ma leen a wax nii da ngeen a ñàkk xel nag, ñeme wu ma koo wax. Mais sëriñ bi bu la ootee ni damay faj aajo, faj aajo kenn mënu ko kudul Yàlla. Yow na nga ñaan te gëm Yàlla. Adu llaha wa antum muqinuuna bil ijaba. Yonent bi loolu la wax. Su ngeen ñaanate Yàlla, na ngeen am xel mu dal ni Yàlla nangul na leen. Mais sëriñ bi naan damay def ni, sëriñ baa ngi am ay problème yu dul jeex. Yow kii moo la ëpp problème, bu ne dama lay dindil problème bay, boo ko gëmee di ko jox sa xaalis, yaa ko def. Wax ma nag ne bu kenn ñaanlu de, mais sooy ñaanlu na nga gëm ni sëriñ bi munul faj aajo, donte laaj na la million nag, mais gëmal ni aajo Yàlla moo koy faj kese. Sëriñ bi itam bëgg xaalis bu mu la wax ne da ngay wax ne dama lay ñaanal ngir Yàlla, bu nangoo baax na, bu nanguwul man ñaan laa man. Man sax dama laaj ndax est-ce que nit ki dana ñaan te Yàlla du ko may? Loolu laay laaj, loolu mooy sama question. Fa ida saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daai ida daani falyastajibu li wal yuminu bi laalahum yarshudun. Yàllaa ko wax, Yàlla lu mu wax mooy dëgg. Kon li la Yàlla wax boo ko defee te gisoo ko, yow yaa fen, mais Yàlla lu mu wax dëgg la. Maa ngi jégalu ci wax ji nag, di ñaan Yàlla ñun Sénégal suñu réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, Yàlla na fi Yàlla wis ndox mu sedd. Ñaan yi mag ñu baax ñi ñaan ci suñu réew mi, Yàlla na Yàlla defal ñu intervention ak réew yu am doole yi, moo xam seen doole ak seeni ngànnaay yépp, Yàlla moo leen ëpp doole. Saa suñu jëlee jëmee jëyee pour nar koo indi ci suñu réew mi, Yàlla na Yàlla dox suñu diggante ak ñoom ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Man nag la góor ga waxoon, man daal faruma kenn, man Sénégal laa faral. Képp ku ñëw di defar Sénégal, yal na la Yàlla jàppale. Wante képp ku bëgg a gàllankoor Sénégal ak pexe moo mën a am, yal na Yàlla jël pexe moo ma jóoraat ko ci sa kaw te musal waa Sénégal.
Kon seen mbokk Cheikh Ahmed Tidiane Niang, kàddu yu leen doon indil tey, di leen gërëm, di leen sant. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.